Internetu Allô Sénégal, dal leen ak jàmm. Mel ni kii di Fatel Sow nag répondre na à ses détracteurs malgré démb la doon marié ak kii di Ngaaka Blindé. Waaye nag nit ñi lañ ko doon waxal ci commentaire rek moo di Fatel dafa ëmb bu am 5 semaine, moo tax kii di Ngaaka takk ko. Moom Fatel nag mu mel ni tontu na ñooñu. Lim leen di xamal rek mooy ni ñu bàyyi wax yu ñaaw yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci deram, ndax moom rek Fatel ba mu dalee di génn ak Ngaaka léegi mot na un an 2 mois te kenn xamu ci dara. Donc nag li gën a rafet rek mooy ñu ñaanal ko sëyam bi mu doon sëy boo xam ne sëy bu barke la, ndax xale la, ci yoon la nekk. Waaye ñu bàyyi wax yu ñaaw yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci deram, ndax moom xamu leen te ñoom xamuñ ko. Li gën a rafet rek mooy di ñaan, mooy di ñu ñaanalante ci jàmm. Malgré waxkat yi lu ñaaw li ñu gis ne rek kii di Ngaaka Blindé ak Fatel Sow moom contentement leen dund démb ak seeni mbokk, ndax seen mariage teewaay yi nit ñi amoon na fa solo lool. Waaye nag képp koo xam ne seen am di jàmm la rek wuyu si woon na leen ci mariage boobu. Kii di Ngaaka moom def benn vidéo lekk di wane ne amul joti détails yi. Lu ci mënti am rek, moom Ngaaka takk na Fatel Sow, waaye nag def neen ko mariage boo xam ne mariage bu ala dawme la. Internetu Allô Sénégal, nii lay demee saa su ne. Abonné leen pour jot suñu yeneen xibaar.